Ñu ngi wone seen télé ak seen cuune. Gouvernement, ma koy biralaat, gouvernement bu yàmbar weesuwul gouvernement bu mënul fay ay bourse. Gouvernement bu yàmbar weesuwul mu fekkoon fii lu mel ni ay bourse familiale mu koy dagg. Gouvernement bu yàmbar weesuwul gouvernement bu dul respecter ay engagement am ak syndicalistes yi, wala di bëgg a retenir ay salaire de fonctionnaire. Wante su fa yemoon, ñu ne ah, amaana mënuñu, dañu tële. Wante ñu yokk ci soxor. Soxor weesuwul lu ñu gis université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Su ma baat ci kaw, ñu ngi jaalee famille wu Abdoulaye Ba, ñu ngi jaalee bépp étudiant sénégalais fii ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi jaale tamit askanu Sénégal, parce que ñépp ko naqarlu. Wante mbokk yi, lu ñu gis université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dama bëgg a wax ci leer: justice dina def liggéeyam tey wala suba wala ginnaaw suba. Justice dina def liggéeyam, parce que loolu du accident, loolu soxor la ak maa tey. Te nag am na lu amul place Sénégal, mooy njiit bu bëgg a jiital maa tey. Waaw, ku bëgg nag jiital maa tey, na nga ko jiital sa kër, nga yemale ko sa kër. Wante ñun du ñu fal fi ay njiit ñu bëgg a jël seen yebel ak seen xamadi ak seen maa tey, bëgg ko nag teg suñu kaw njaboot yi. Duñ ko nangu. Lu ñu gis université Cheikh Anta Diop dafa jéggi dayoo. Police, seen liggéey université Cheikh Anta Diop mooy lu tubaab di woye le maintien de l'ordre. Université Cheikh Anta Diop, ñetti axe kese la police noonu sécurisé. Bu ci njëkk mooy avenue Cheikh Anta Diop, ñu góorgóorlu ba xale yi bañ a génn. Bu ci tegu mooy corniche bu Dakar, góorgóorlu tamit pour que xale yi bañ fa génn. Bu ci tegu tamit mooy canal buy gën a Gueule Tapée, mooy fu ñuy woy couloir de la mort. Loolu la ñu sant police. Kenn santul police muy dugg université, fekk ay étudiants yuy nelaw, ay étudiants yu tojul, yu taalul, yu saaguwul, yu xeexul. Da ngay dugg université, dafa dugal ay véhicules blindés, di fa dugg ba di fa dugg ak unité spéciale bu police bu ñuy woowee brigade d'intervention polyvalente. Ñépp a gis luñ fa liggéey: dajji ay pavillon, dajji ay néegu étudiant, song étudiants yi. Ñépp a gis ñuy dóor étudiants yi ak ay liif ak ay bouclier, di coup de pied étudiants yi. Ñépp a gis ay étudiants yuy jàpp, amuñu dara, amuñu xeer, amuñu dara, ñuy ñëw ba tiim leen, di leen di dóor ay bal, ay grenade. Ñépp a ko gis. Tey nag, ku mu neex taxaw ne man maa joxe instruction. Suba na nga am fulla ak fayda, pour ne pas dire na nga am fit, parce que ragal buy wane que dafa am fit. Suba yàggatul, na nga taxawaat biralaat lu nga wax. Waaw, na nga taxaw te biralaat lu nga wax. Ku fi bëgg nag ne da ngay dugal université benn commissariat de police, na nga ko def, wante suba yàggatul. Moo tax lii di mbiru étudiants yi, na wax ji leer, justice dina def liggéeyam. Sénégal bi ñuy bokk tamit di ñaawlu lu ñu mën a déggee ni mel ni ay lu xaw a daal di yàq suñu xel yi, parce que de façon assez subite dañu gis que ministère des Finances dafa amoon lakk-lakk foofu. Ñu dégg tamit que dafa amoon benn cambriolage fële ci direction informatique du Trésor, ak tamit mu am benn cyberattaque fële ci direction de l'automatisation des fichiers. Loolu yëpp dañ ci am xel ñaar, parce que loolu day tey suñu xel, parce que ñu ilif tey Sénégal dañu tàmmal askanu Sénégal di leen di wax ay wax yu yàq xel yi.
Te gouvernement bu mënul protéger suñu ay données personnelles, dañu gisul naka lay protéger askanu Sénégal. Moo tax Sénégal bi ñu bokk di sàkku ci nguur gi nañu wax lii di xaalis bu jóge ci pétrole bi ak ci gaz bi fan lay dem. Comme amoon na kenn ku fi taxawoon ne pétrole bi balaa nga ne jaay nañ ko, nañu gaay ñuy wax tey xaalisu pétrole bi ak xaalisu gaz bi fan la jëm. Parce que yambar weesuwul gouvernement bu ñu dénk pétrole, dénk la gaz, yow mënoo fay bourse, wante yow yor nga 5 milliards bu ngay jox sa ay ndaw parce que ñu doon toj di saaga ak di taal, nga jox leen ko dàmpaay. Yambar weesuwul gouvernement bu dul fay ay bourse familiale wante di jëndal ay député am ay oto 50 millions. Yambar weesuwul gouvernement buy wëndeelu di taxawaalu ak di tambambaalu te mënuñu ne serait-ce que sax wàññi dund bi. Te askanu Sénégal ñu ngi may dégg, dara soppeekuwul ci réew mi, gaz wàññeekuwul, du ceeb, du diwlin, du courant, du dara, mi ngi gën a tar di gën a metti. Moo tax Sénégal bi ñu bokk di proposer que ñu respecter lii di acquis étudiants yi, ñu respecter engagement yu jël ak syndicalistes yi. Pour suñu mbokk ñu nekk ci région du Nord, ñu liggéeyal leen benn plan national d'irrigation bu ñuy taxawal, ñu financer ko te ñu contrôler ko. Ñu installer benn fonds de stabilisation pour l'aliment du bétail. Ñu ngi sàkku tamit ci nguur gi mu am benn réforme rigoureuse et transparente des finances publiques. Ak toujours pour les populations du Nord, mu am benn programme national de sécurisation côtière ak benn recasement pour suñu mbokk yu bëlba di sonnal. Mbokk yi nag, nguur gi ba ñu toogee ba tey, laata ñuy toog sax, dañu yàgg di wax ay wax yu dëppoowul ak dëgg, di yàgg di yàq xelu askan wi. Loolu nag moo poson seen dund yi, te loolu tamit moo daal di piéger seen avenir. Moo tax mbokk yi, ñu ñëpp xam nañ que Sénégal dafa feebar, wante feebaru Sénégal, pour ñu faj ko, ñu lijjanti ko, il faut que ñu xam turu feebar jooju. Te feebar jooju amul tur, moo xaw a yéeme. Nit bu feebar dem seeti docteur, docteur bi def la diagnostic ne la effectivement da nga feebar, wante man sa feebar bi xawma lii di turam moo ñu dal. Feebar bi ci gàttal mooy Masamba ak Mademba. Ñoom ñoo fi woote woon que Masamba mooy Mademba, Mademba ay Masamba. Ñoom ñoo ko fi woote woon, ñoom ñaar ñëpp. Tey nag feebar bi nu mu bindoo mooy kenn ci ñoom ñaar dañ ko fal, wante moom ba tey lu muy ñuru daal mooy mel ni amaana dafa am xel ñaar, xamul est-ce que dañ ko fal am déet. Ba tey daal xel bi dafa xaw a tee. Keneen kii nag moom kenn falu ko, wante moom moo bëgg a weddi Yàlla, bëgg a fal boppam. Loolu mooy feebaru Sénégal. Feebaru Sénégal nag, lu tax Yàlla nattu leen ñoom ñaar ñëpp? Parce que Yàlla dafa leen dénkul lii di canapé. Lu leen Yàlla dénk mooy fauteuil. Ku ñu fal ba tey, est-ce que toog na mooy problème bi. Parce que ci xelu Sénégalais yi dégguñu ko, gisuñu ko. Gis ngeen lu dal étudiants yi, dégguñu ko si. Gis ngeen tey situation de crise bu Sénégal nekkee, ngaangu si keneen la ñuy dégg, te moom kenn falu ko. Kon nag feebar bi nu mu bindoo daal mooy mel ni ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi xool kan mooy toog ci siis bi bëgg a uuf moromam. Te affaire bi du waay uufante, affaire bi da ngay toog nga fees siis bi. Kilifa day toog di fees siis. Tubaab dafa woo kilifa bu mel noonu, daf ko woo autorité, wooweewu ko autorisé. Yéen ñëpp gis ngeen fii président de la République signé décret nommé ñit, keneen taxaw ne kii du fi toog. Ba Sénégal doone Sénégal ba tey lu mel noonu musul am. Moo tax Sénégal lu mu soxla tey mooy autorité, mooy leadership ak lu tubaab di woy vision, mooy am gis-gis. Te yàgg naa ko wax, kilifa ñaar kese la, mooy yéene ak yërëmande. Da ngay am yéene ci sa askan ak yërëmande ci sa askan. Moo tax Sénégal bi ñuy bokk, lu ñu gëm mooy état Day aar askanam, état day planifier gis-gisam, te état tamit day assumer li di ay responsabilités am. Moo tax Sénégal bi ñuy bokk, lu ñu jot a gis biir réew mi mooy suñu bëggee tabax Sénégal, dañu doon a investir ci li doomu aadama, mooy siggil doomu aadama, mooy sargal doomu aadama, mooy dooleel doomu aadama, mooy yëkkati doomu aadama, mooy fonk doomu aadama. Te loolu il faut que mu jaar ci lii di jàng bi ak lii di wérgu yaram. Plus de 50% de la population sénégalaise a moins de 19 ans. Plus de 75% de la population sénégalaise a moins de 35 ans. Mënuñu tabax Sénégal suñu gisee que tey ëllëgu Sénégal mooy xale yi amuñu xam-xam parce que jànguñu te amuñu wérgu yaram. Moo tax Sénégal bi ñu bokk te saabu du fóot boppam, te Wolof Njaay nee na ku la jox ndékki jox la añ, su la diggee reer nga mën ko gëm. Ba ma nekkee ci mairie de Dakar, ci diir bu gàtt wane naa suma pas-pas ak suma yéene ci lii di jàng bi ak lii di wérgu yaram. Lii di jàng bi, en 2 ans et demi tabax naa le lycée scientifique et technique le plus moderne du Sénégal. Tey mi ngi fële ci arrondissement de Grand Dakar, en 2 ans et demi, te amul kenn ku fay dërëm. Loolu laa liggéey ci biiru jàng bi, te waxuma sax ay waxu ay bourse. Tabax nañ fi tey, na ngeen dem tey sa CEM Ousmane Socé Diop fii ci di jëppal, ngeen xool lu ñu fa liggéey. Na ngeen dem tey seeti biir Dakar, ngeen xool lycée yu ñu fa liggéey, ak ngeen xool tamit fan nañu jëlee bourse yi. Mi ngi toll woon ci à peu près ay 1 milliard et quelque, 1,2 milliard, yóbbu ko quasiment ba ay 4 milliards. Ci mbiru wér-gu-yaram, man duma leen di dikk, dama leen di wax lu ma liggéey. Ci 2 at, j'ai construit le centre de dialyse le plus grand du Sénégal avec 120 branchements, tous gratuits. Te ñëpp xam nañ que branchement, ku fi Yàlla nattu nga am feebar roño, branchement bu ci nekk 65 000 francs la. Ba ñu tëjee hôpital Dantec, musu leen gis fii Sénégal lu mel ni mairie, collectivité territoriale buy tabax centre de dialyse. J'ai fait ce que j'ai fait avec un budget de 50 milliards. 50 milliards, ku la ko jox 10 fois jox na la 500 milliards, jox na la 500 milliards 10 fois. Ku la ko jox 100 fois, 100 fois jox na la 5000 milliards. Cuune yi ñoom dañ leen dénk 7000 milliards. Waaw, man nag waxoon naa leen ko: su ngeen ma falee maire de Dakar, ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci askanu Dakar, ngeen fal ndaanaan bu am yaakaar ci ëllëgu Dakar. Bés bu ngeen ma dénkee Sénégal, bés boobu nag ngeen di xam ne nag lépp dëgg la. Di ngeen fal ndaanaan bu am yéene, am yërmande ak yaakaar ci Sénégal. Mbokk yi,